Naa ko. Bilaay dina neex. Ay meeru Caam Seeru Mariama Ndiaye.
Yàlla baax.
Ay meeru de moom nee na mën naa ñëw jël si sama xar. Seeru Mariama Ndiaye.
Waaye bul jël sa xar, neel leen dañu jël suñuy xar.
Baye Mouhamed ay meeru.
Maa sol noonu gi.
Dañoo séex.
Waaw.
Dinañu ñëw. Yow loo wax def ko. Caam.
Jërëjëf.
Da ngaa yàgg am jom, jërëjëf.
Jërëjëfati Thiamas. Yow itam looy dénkaane góor ñi comme jigéen ñi ci tabaski bi?
Wax leen ni rek nanu def nànk ndax lii day jeex. Te bu nu jugee ci tabaski danoo war a delluwaat ci leneen.
Dëgg la.
Dañuy fekki leneen. Te Te wax dëgg yàlla.
Tam xarit day ñëw. Di la Kounkandé di xar géej gi.
Ku ci xar géej gi?
Tàkkusaanu tam xarit.
Ah.
Kounkandé mooy xar géej gi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ci ngay dégg ci
Alima.
Buñ ko fàtte.
Alima, est-ce que xam nga ci ngay gis lu mës a gis ci àdduna?
Non, waxul tabaski de, tam xarit la wax.
Non, tam xarit la, tàkkusaanu tam xarit.
Bu ñu tam xaritee ba jëlëg sa.
Ban géej la Ban géej la ko defee?
Soumbédioune. Soumbédioune.
Korog Alima dinaa la defal loo mës a gis ci àdduna.
Ah.
Gis nga teer bii. Fan la teer bi commencé?
Teer bi ci Ndakaaru.
Fan la commencé? Fan la commencé? Dëgg Ndakaaru Njaay la commencé.
Waaw.
Fam teere.
Waaw.
Bu gisee ku ko lekk mën a.
Teer bi.
Na xar géej gi. Na ko gànna xar géej gi. Alima.
Jërëjëf Thiam.
Dañ ciy profité rek. Santat yàlla bu baax, julli ci yonent bi. Di ñaanal sunu frère bii. Mandiaye. Yàlla na leen yàlla may xolum muñ.
Allahumma amiin.
Te ku jiitu foog nu wax ci yow. Na gëm ni sunu li mu nekk sunu borom moo ko dénk. Te giiñal naa la ci Sëriñ Babacar Sy, sunu borom da koy defal ndam. Ndax papam nekk na fi bu jóge fi, def fi wax fi lu ñaaw luñ koy xeebee.
Dëgg la.
Te ñëpp woy wu rafet nañ am ci moom. Dañ koy ñaanal yàlla, sunu mbokk la, sunu deret la. Ndax lu ko buñ ko waxee dara rek wax na ko ñun ñëpp. Dañ koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla may xolum muñ. Ci barki Sëriñ Babacar Sy. Alima, di wax ni rek wax dëgg yàlla réew mi nañu ànd ak dal. Wax naa ko léegi léegi léegi, tabaski day jeex, day passé.
Dëgg la.
Góor ñi nga xamante ne sama compagnie gi xar yi nu tollool am na ci daral bi. Doo benn xool xar mu yar moo xamante ni ndalee leen na yow lii mënu ko jënd nga dugg ci indi sama problème.
Na ku ne def.
Nanoo xaar xaru kooñaa yi. Xar yooyu nga xam ne du dugg taxi am seret nga ci teg wala nga leew ko sam loos yóbbu sa kër am jàmm.
Dëgg la.
Doo ci am ak kenn problème. Te ni ku ne da nga def li nga mën, Alima.
Wallaay dëgg la.
Di ñaan yàlla, Alima, dafa am sama benn xarit boo xamante ni nii Marie. Marie GPS France la nekk. Alima, fan yi dafa am ku ma yónnee woon pour mu jëndal ma ay matériel. Yàlla mi dërëtiwul, mi ne ko ku moom matériel yi, mi ne ko caamas moo ko moom. Mi ne ko maa koy jëlee France indi ko Sénégal te du fay dara.
Ah.
Barke Allah ji Malick Sy.
Marie moomu ku baax la.
Barke Allah ji Malick Sy, te musunoo gisante papa. Musunoo munu ma laax daa xees, munu ma xal daa ñuul.
Dëgg la.
Kookoy Marie GPS point 2. Am na ñu nag point nag bari na, waaye nag moom 2.
Point deux.
Point 2.
Moom lan la nga ni?
Wàllu GPS.
Ah, GPS.
GP. GP.
Nene.
GP.
Nene, dama la bëggoon dégtal ñun ngéwél ni ñu neex.
Waaye mais GP la rek.
Faral as.
Marie GPS.
GPS bokk.
GP.
GP bokk. Diggante France ak Sénégal mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Am koo xamante ni waaye Alima.
Ñëwal tàggool.
Allahu akbar. Papa nag. Alima dinaa ko commencé sori.
Déedéet, Moom nag day xam nga yow da lay sentir.
De si. Dinaa ko commencé sori.
Ko sori.
Léegi ci réew mi ko métti la nekk ak man. Di ñaan yàlla, nee na Aïcha, sunu jotaay bi yàlla bu mu doon sunu mujj ak jotaay.
Amiin.
Ñaan yàlla tabaski bi yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim.
Amiin.
Ñu jéggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin.
Allahumma.
Ñii diggee ne seen nawle dinañ la dimbali nga lawaay bul leen faussé.
Dëgg la.
Bëri na ci ñoo xam ne am nañ ci ñun yaakaar.
Bu ñu tëj téléphone yi.
Ñooñu ñoo yaakaar bu ñu tëj seen i téléphone. Bu Te nu
Tëj tey wuyu.
lu ci waay wax na nga ko def.
Lu ci waay wax it na nga ko def.
Dëgg la.
Di ñaan yàlla, yàlla nañ ko teewaat ay déwén déwén ci barke yonent bi.
Allahumma amiin.
Alima nag ren li may yaakaar bu ma ci jotee trimestre bii, am na lu ma la bëgg a indil. Xaw ma xar lay doon, xaw ma pomme de terre lay doon.
Yàlla na nga ci jot.
Amiin.
Ci jàmm ak salaam.
Wala mën naa doon soble.
Yàlla na nga ci jot ci jàmm ak salaam.
Kon Alima, yow da nga doon tàggoo.
Waaw.
Ah, ci tàggoo la toll.
Temps bi jeex na, papa.
Ah, mais defoon naa ni tàggooguñu.
Temps bi jeex.
Sànq ba tey régie ñi ngi xoj nen ne Aïcha, dégg naa.
Ne dañuy tàggoo nii.
Dañuy tàggoo.
Kon émission bi jeex na.
Jeex na tàkk.
Ah, kon nag xanaa nga may ma ñaari point.
Ñëwal.
Dama am ku xam ni commerçant bu mag la ñu koy wax Ngagne Thiam.
Waaw.
Di sama doom ju baax nekk ci marché police bu parcelle. Maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit sama doom bu ñuy wax Ndey Isa mu ndaw.
Ñaari point yaa
Sama aawo laa ko tuddee, anniversaire am alxames la. Ne woon nan waxal ma ko Alima mu souhaité ma joyeux anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Nuyu ne aji Fatou ak waa Namur.
Dëgg la.
Sama doom ju baax jooju.
Dëgg la.
Ak waa Namur yëpp.
Dëgg la.
Di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér.
Allahumma.
Loolu rek laa ci doon tabalaat.
Jërëjëf Guèye.
Waaw, loolu rek laa ci doon tabalaat.
Mandiaye Seck.
Waaw Alima.
Ah, yow yaay tëj ak dernier morceau bi, mais ñu ngi lay gërëm bu baax. Am nañu mbégte ak kontante ci àndandoo bi ñu àndandoo ak yow ci émission bi.
Merci beaucoup.
Lan ngay préparer ci tabaski bi à part soirée bi?
Waaw, li may à part soirée bi daal, benn kàddu rek laa ci bëggoon sànni.
Ñëwal.
Muy sama ñaari mag yi nga xamante ni ñu ngi ci yoon, teg na leen loxo. May ñaan Yàlla génne leen fa ñu ne.
Allahumma amin.
Muy Ahmed Thiou ak Amady Badiane. Ñuy ñu baax nag.
Dëgg la.
Ñuy ñu ñàkk ñaan.
Dëgg la.
Waaye nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Natt bu ñëwee da nga koy nangu rek.
Dëgg la.
Te xam ni Yàlla moo ko dogal.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla génne fa ñu nekk.
Allahumma amin.
Di nuyu bu baax a baax Khadim Gueye bëgg Bamba. Et maa ngi koy nuyu de passage, xam naa ni mi ngi ñuy seetaan. Di ñaan Sénégal, suñu réew mii, jàmm sax fi.
Amin.
Te yàgg fi.
Amin.
Di ñaanal sama yaay Ndey Soxna Seen nag. Mu gudd fan lool.
Amin.
Te wér. Yaay, je t'aime, je t'aime fort.
Sa yaay kañ ngeen di duyoo? Sa yaay gis naa ko muy def ay woy yu neex yéen.
Non, loolu xam naa ni maa ngi ciy waxtaan ak Baye Zal. Waaye loolu surprise laa ko bëgg a def ci Sénégal. Te ci kàttanu Yàlla, xam naa ni nag dina nekk plateau bu doy waar, boo xamante ni.
Ma may ma ko marangu ko seen TV.
Waa kon jeex na.
Ma boole leen yéen ñaar.
Waaw, ndax ñu xam ne yaay Mandiaye Seck yaayam nag.
Ndaanaan la.
Sama yaay, yaakaar naa ne soo koy déglu da ngay mel ni kuy déglu Ndeye Mari Ndiaye Gawlo.
Waaw, c'est vrai, walaay wax nga dëgg, macha Allah. Ay nen ne merci beaucoup. Ñi ngi gërëm téléspectateurs yi, gërëm aussi partenaires yi nga xamee ne ñoom ñoo ñuy gunge. Fatima, merci ci wettali bi. Ah, gërëm Kumba Hairstyle, sama rakk ji, moom mooy jaar sama bopp tout le temps. Donc collection tabaski bi wàcc si na, woo leen ko au 77. Dafa bëri style te xam nga xeer mooy Xeer mooy karaw, mooy cheveux, te moo ci gën.
Ma bëgg la koo laaj. Waaw.
Kumba Hairstyle.
Ndeysaan, ah, wax nga dëgg, ndeysaan.
Voilà, moom mi ngi benn tali, woo leen ko au 77 654 07 79. Gërëm tam bu baax waa bijouterie Serigne Babacar Sy nekk si Plaza, ñoom ñi ngi au rez-de-chaussée. Bijoux yi, ah, bijoux yi naay si or bu authentique bi Sénégal nag, ñoom ñoo ko yore. Mën ngeen leen woo au 77 032 0004. Sama rakk Ndongo Design moo ma ñawal, ah, borom 5 étoiles couture, borom Dakar Plateau ak Diamaguène. Numéro téléphone am nekk 77 893 13 63. Baye Zal, merci beaucoup, moom tam ñu ngi koy gërëm bu baax. Saa yu ñu soxlaa Mandiaye daf ñu koy yombalal ak équipe bi muy àndal yëpp. Nee na Aïcha.
Waaw Alima.
Tey war naa la ngéwél ni ñu neexee.
Ñun nekkate Fatima nekkuñ ci dara. Dañoo changé registre. Dañoo changé registre.
Doy na waar, lii moom neex na.
Ñu dem formation, Alima formé ñu.
Ok, est-ce que du ma def transition?
Ndax yii ñoo dàq sax yi ñu doon def, gis nga loolu. Mu ngi noonu. Alors di wax rek ne que Wave mu ngi Diourbel suba, donc daw leen gaaw jëli seen ticket tombola, comme ça le 17 ngeen mën a bokk ci gagnant wu yi ñuy tànn. Donc je rappelle encore une fois ne que beneen numéro bu mu leen woo bu dul 200 600, parce que moom mooy numéro waa Wave. Su ngeen raté car bi, comme ñi ko jot a raté, parce que Wave mu ngi wër Sénégal depuis le 24 juin. Donc bu fekkee am nañu ko raté, pour jot seen ticket tombola, dañuy dem juste ci page Facebook ak Instagram bu Wave Sénégal, dinañ ko fa mën a amee. Donc Wave dina ànd ak ñun tous les soirs di joxe ay xéewal, yéen yéen ko moom. Donc woote leen, partagé leen pour mën a am ci xéewal yooyu. Alors man may remercier madame Thiam Sey Joxaane, di ko remercier ci tissu bi, ndaxte depuis ci weeru koor bi la ma ko mayoon, occasion bi nag laa amoon pour sol ko. Di remercier aussi Khali Couture au 77 647 64 79. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal téléspectateurs yi ci seen fidélité ak ànd bi ngeen ànd ak Sen TV ak Grand Plateau. Peut-être Fatima, yow tamit am na koo bëgg remercier laata ñuy jox Mandiaye Seck moom Ah, tu te remercies.
Je me remercie. Bah oui.
C'est bien. Femme émancipée, femme leader. C'est bien. Très bien. Alors Alima, peut-être ma delloo la nga jox Mandiaye.
Voilà, Mandiaye.
Anecdote bi moom xam naa fàtte na ko.
Kan ci?
Moom.
Ah.
Anecdote bi nga ko laajoon sànq.
Anecdote bi ci tabaski bi.
Waaw.
Est-ce que duma ko leb ba mu dajeeg yaayam fii?
Kon leb ko.
Bàyyi ma leb ko ba mu dajeeg yaayam fii. Voilà, merci beaucoup. Ah, jërëjëf équipe de production bi ñuy àndal yëpp tamit. Mandiaye, Aïcha, lan ngay tëjee?
Ñu Mohamed tam ñu ngi koy gërëm bu baax, Mohamed mi nekk ci kora bi.
Ñu dem. Waaw.
Voilà.
Seyba.
Seyba, voilà.
Yaayu Seex Ñaan.